اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, di jataay bu am solo, mu wund lu am solo. Sunu mbokk, sunu xarit Sëriñ Maam Bara Mbakke woote ko ngir amal fi aw naal wu rëy, di ab jàngu bu am solo bu ñu fas yéenee teg xeer wi tey. Mu sàkk woon ñu def ci ay kàddu yu gàtt ginnaaw bu ñu nuyoo, ziyaara kilifa yi fi teew yépp, di rafetlu bu baax a baax seenu teewaay ci jataay bi, nuyu sunu mbokk sëriñ daara yi, nuyu sunu mbokki dongo daara yi, nuyu waajuru dongo yi ak dëkkandoo yi mbokk yépp. Mbokk yi, kàddu gi ñu sàkk woon mi ngi jëm ci solo si nga xam ne jàngu bi ñuy bëgg a tàmbali, di barab bu ñuy jàngi xam-xam, am na ko, muy solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci yoonu murit. Yoon wi yoonu xam-xam kese la, xam-xam moo koy dundal, ci xam-xam ci la sosu. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ko sosit, cëslaay yi nga xam ne moom la sose yoon wi lépp ci xam-xam la. Soññee bu baaxit ci nit ñi ñu fokk xam-xam, wone it ne dëkk bi ñu nekk mi ngi doon ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu def ko muy dëkkub xam-xam ba faw, dëkkub xalaat, génne xalaat yu xóot, man koo jariñoo. Foo dem wala lu baree bari ci mbindi sëriñ bi, boo fa demee da nga fa fekk luy firndeel loolu ci téere yi nga xam ne moom la ñuy jàng yépp. Téere bi ñu njëkk a jàng ci daara yi muy Tazawudu Sixaar, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi ciy wax ne: yéen ndaw ñi, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu. Yéen ndaw ñi, na ngeen fexe ba bu leen am yitte ci lenn lul ak njub, bu leen am yitte ci lenn lul ak njub. Njub boobu nag, baatu damay wax ne baat boobu li muy gàtt gàtt ci la lépp nekk, muy baatub huda. Moo tax muqaddimatu Tazawudu Sixaar li muy gàtt gàtt, baat bi ñëw na ci ñetti yoon: laa tastaxilu anil huda ak ila hudaahu qaida, muy màndargaal solos xam-xam. Sëriñ bi mel ni ki baat boobu nag ginnaaw mooy tax ñu dem aljanna, ndax borom bi tabaaraka wa taala bi nga xamee ne génne na aadama ci ñàkk a jëfe ndigalam wala ñàkk a bàyyi ak tereem ba wàcce ko àdduna, daf ñoo rëddal yoon woo xam ne mooy alhuda: fa man tabia hudaya fala yadillu wala yashqa. Fee mu ne fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yoon woowu mooy tax a delluwaat aljanna. Sëriñ bi nee na yoon woowu mu ne su ko amee ci làmbutu, mu ne su ko amee ci tatone, waaye ñi ngi koy amee ci sàkku xam-xam. Moo tax mu ne wabil ulumi shaxilu. Kon nit ki war a yittewoo xam-xam bu baax a baax. Boo demee ci téere bu ñuy wax Maxaaliqu Niiraan, lu mel noonu nga ca fekk, dafa waxoon ne: hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam day mi ngi nëbbu na, nëbbu na. Lan moo ko tax a nëbbu? Mooy réer gu yaatu, réer gu bari. Fa saxaaba yi tegoon seen tànk noonu, fa taabi'aan yi tegoon seen tànk noonu. Kon mu soññee ci xam-xam. Ba mu doxee ba ci kanam mu ne: wal ya'lamanna kullu dakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid, walxaqu badu alabdi bitawxidi walfiqhi an tasawufin majidi, muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna. Mu mel ni kon lii tax a mucc, Sëriñ Tuubaa joxoñ ko, mooy xam-xam, mooy sàkku xam-xam. Boo demee ci Tasawudu Shubbaan, noonu lay waxaat, dane woon: yaa masara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal.
Faqaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firam wa mirya. Foofa it muy soññi mboolem waxambaane yi ne leen dem leen sàkku ji xam-xam, dem leen sàkku ji xam-xam, bu ngeen ragalee gàcce dal leen, ndax gàcce mënut a weesu ci àdduna. Sëb sikkim ne lëcc sa dënn, ñu lay laaj ci masalay diine, xamoo ci dara, say doom di la ko laaj, xamoo ci dara, loolu gàcce la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Gàcce ak àllaaxira nag, wal iyaadu billaah, mooy Yàlla laaj la lu tax jox, ndax joxuma loon am xel, joxuma loon ak jot, joxuma loon ak wér, nga ne ko ah kay, mu ne lu tee nga sàkkoo xam niñ may jaamoo. Kon ab jullit dafa war a sàkku xam-xam. Boo demaatee ci Maxaaliqu Niiraan boobu ca kanam, nu mel noonu lay waxaat: wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami, id kullu man fi da zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin, id il amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Sëriñ bi di wax ne xam-xam ñi ma leen wax nag, ku leen koy tere, boo demee ca mu lay na sudur sax, wax jafa la gën a garaawe, dane wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatullahi alal mujrimi. Ku leen tere sàkku xam-xam, nee na ku mën a doon rek mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Ku mën a doon, boo ko sàkkoo ne ko damaa bëgg jàngi xam-xam, Sëriñ Tuubaa nee na mu doy dalal xam-xam, bëgg na nga won ginnaaw xam-xam, nee na kooku mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Fee nag mu ne woon na nga xam ne mi ngi la jëmee ci bidaa bu bon, ndax nee na jamono ji ñu nekk, na nga xam ne képp koo xam ne woo na leen jëme leen ci ñàkk sàkku xam-xam, mi ngi leen jëme kon ci bidaa bu ñaawa yow. Na la xam na la jëf lu mu rafet rafet, jëf lu mu rafet rafet, bu ko laltaaye wut ci xam-xam, faw jëf ja am ay kooj. Maanaam yaa ngi defe yéene, yaa ngi defe pëstéef, waaye nag xam-xam bi nga ñàkk moo waral boobaa sellu jëf ja day jafe lool. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa ku jox solo, ku jox yitte lool li nga xam ne moom moo di xam-xam la, ci ay téeréem, ci ay mbindam, ci léppam. Maxaaliqu Niiraan boobu, boo ci avancé ci kanam, mi ngi waxaat lu mel noonu, ci di wax ne nit ki nag buy sàkku ci xam-xam daa war a am ay jubluwaay yu leer naññ ci moom. Mooy bu ñeele loo tax di sàkku xam-xam, da ngaa war a fexe ba ne nangam ak nangam ak nangam mooy tax nga may sàkku xam-xam. Sëriñ Tuubaa wax ko ne ñeenti yëf yii mooy tax nit ki war a sàkku xam-xam. Awwaluha alxuruj min dalali wa thani nafu xalqi dil jalali. Ba ci njëkk moom mooy génn ci ak réer. Réer ak lëndëm la gu metti goo xam ne boo ci nekkee ay tartar la, da nga caa war a génn dem ci leeru xam. Nee na kon moo ci njëkk, nga fexee noonu nekk sa pas-pas. Ñaareel mooy li nga xam ni woo bari nga ci jariñ sa mbokk jullit ñi, wa thani nafu xalqi dil jalali muy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy ngay dundal xam-xam. Ñeenteel ba mooy ngay jëfe li nga xam. Ñeent yëf yooyu la am. Nee na kon képp ku sàkku xam-xam da ngaa war a am ay principe yu leer naññ kon ci sàkku xam-xam. Waxaat nañ nag li nga xam ne moom mooy jamono mën naa indi ku teg ku sàkku xam-xam, ku am xam-xam ñu di la teg fenn, di la yëkkati, di la jàll wala ñu la jox alal. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen moytu loolu. Taallamu al ilma li wajhi llahi duna al manafasati wa tabaahi, la taqsudu istimalata al baraya lakum wala hawsakum al hadaya, fa man taallama lima qad dukira fa saayuhu fi hadmi diinihi jara. Kon Sëriñ Tuubaa wone na bu baax a baax ne sàkku xam-xam, nit bu koy def da ko war a def ngir jëmmi borom bi tabaaraka wa taala kese. Xam-xam moomu nag, mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon nag kenn du luñ asamaan si du ko taw. Abdullah ibn Mas'ud moo ko waxoon ne yonent bi nee na xam-xam mi ngi ci sàkku xam-xam, jéem a jàng, waaye Yàlla du ko taw ci ay dënn, faaw nga jéem a góorgóorlu jàng. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu, war a yittewoo li nga xam ne moom moo di am njàng, war cee sonn. Kon barab bu mel ni ci bii Sëriñ Maam Baara di tàmbali, ñëpp war cee jàpp ba mu sotti. Ndax lan mooy dafay nekk njariñ. Damay faral di wax ne daara yu barab yu mel nii, sa doom ne fa ak sa doom ñàkk faa ne ñoo ci war a yem. Saa bu ñu koy taxawal dañ cee war a contribuer. Ndax lan mooy ki muy produire, maanaam ki muy génne, bu noppee dalay jariñ yow gratuitement. Maanaam daara yi ñi ñuy formé ñooy nekk imaam yi, ñooy nekk mufti yi, ñooy takk sëy yi, ñooy tuddi doom yi. Comme ci doon ci kilifa yi toog, boo naan ko suba damaa am tudd, du la sañ a gànt. Koo ci demoon fii ci mbedd mi di ko laaj ay masala diini ya, suñu ta dem day taxaw déglu la, te gratuitement la la koy jox. Kon fa ñuy formé ñooñu war a leen waajal baax a baax. Kon mbokk yi, barab bii ñu nekk warees naa fexe ba góorgóorlu ba yéene ji ci Sëriñ Maam Baara am, ñu fexe ba ñëpp jàpp ci ba mu sotti. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne lépp ci loxoom lay sottee, Yàlla na ko sottal ca nam gën a rafete, ca génn ci ay kàngam yu yaatoo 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 yoo xam ne danañ mën a jariñee ci askan wi njàngaleem lislaam mu leer, teg ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.